Man Yàlla laa gëm. Man Yàlla laa gëm. Man Yàlla laa gëm. Yàlla dama koo gëm, wóolu ko. Yàlla dama koo gëm, wóolu ko. Yàlla dama koo gëm, wóolu ko. Dama koo gëm, wóolu ko, moom kese nag. Ma jël sama lépp teg ko ci loxoom. Lu ñëw rek mooma. Lu ñëw rek mooma. Lu ñëw rek mooma. Bu neexee mooma, bu naqaree moom la. Bu neexee, alhamdulilahi bi ni'matihi rek. Bu naqaree, alhamdulilahi ala kulli xaal. Waaye lépp moom la rek. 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 Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. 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 Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi, jële fi nger ak sàcc xaalis, jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal, dog jag mbuumu jaam gi, delloo si alal réew mi ci réew mi, séddale ko ci séddale bu maandu. Lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp. Ñu koy xeex, biñ koy door matuñu woon 10 nit, di waxtaan ak Sénégalais yi, ngeen koy gëm ba tey mu yegg fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024, gannaaw Yàlla, kenn mënuñu tere jël réew mi. Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main.